Salaamaaleykum suñu gaay yi, Yombul Sport TV la. Bu dee gan nga si seen, ñu ngi lay ñaan nga abonné di partager tey yokk. Ñu doore kii di Karim Benzema. Manka wax na ko, kii di Karim Benzema moo dàq dugal si attaquant Espagne. Kii di Gnabry, waa Real Madrid dañ kaa bëgg. Saison 2024 la contrat war a jeex. Kii di Ñanco tey moo doon jàkkaaroo kii di Manchester City, 2-2 la match bi jeexee. Ñaanal te doon anniversaire Sadio Mané, tey la anniversaire am, ñaanal leen ko rek mu gudd fan. Kii di Edouard Mendy, démb ñoom ñoo doon jàkkaarloo Southampton, daa koy dóor 6-0. Match bu métti woon na démb ndax ñaari défaite lañ tegle woon. Moo tax Thomas Tuchel daal leen koy wax fexe leen ba dóor ani coupe bi. Kii di Mbappé démb moo triplé, moo Neymar ñoo doon dalal, ñoo demoon fekk ji Kelemun doo koy dóor 6-0. Neymar moo dugal 3, Mbappé 3, Messi teg penalty raté ko, match bi jeexee loolu. Waaw, dee leen abonné di partager. Mankal ñu xëy na xëy bu njëkk di laajte Léo Messi la moo tax fee mu nekkoon mënu fa toog. FC Barça la doon laajte la moo tax mënu fa woon toog, ndax penalty la teg daa koy raté te moom mu nekk meilleur joueur du monde. Gars yi man laaj naa leen si la ma seen xalaat si commentaire bi, loolu rek laa leen di laaj. Ñu ñëw kii di Sergio Ramos gëj naa football, démb la joué ba match bi jeex taax, fekk kii ni Marquinhos daa blessé, bokkul si liste bi. Moo tax kii di Sergio Ramos moo ko wutu si axe bi, joué ba match bi jeex. Démb moo taxaw gérer axe bi, dara mayewu ko. Waaw gars yi, loolu lañ leen di andi. Dee leen abonné di partager.